Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di leeral, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci yonant bu ñuy wax Yunus. Yonant Yàlla Yunus nag alxuraan indi na ko lu toll ci ñeenti yoon. Wa inna Yunusa la minal mursalin, boo demee ci suratu Saafaat aya 139. Fa lawla kaanat qaryatun amanat fa nafaaha imaanuha illa xawma Yunusa, loolu ma nga ca suuratu Yunus 98. Mu dellu ñëwaat ca wa Ismaila wal Yasax wa Yunusa wa Luutan wa kullan fadalna alal alamina, loolu ma nga ca suuratu Lanaam 86. Inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuuhin wa nabiyina min ba'dihi wa awxaynaa ila Ibrahima wa Ismaila wa Isxaaqa wa Yanquba wa lasbaat wa Isa wa Ayub wa Yunusa wa Haaruna wa Sulaymana wa atayna Daawuda zabura, loolu ma nga ci suuratu Nisa aya 163. Kon Yunus bokk na ci yonante yi nga xam ne seen tur ñëw na ci alxuraan. Moom nag ñeenti yoon la ñëw, waaye am na saaru boppam boo xam ne suuratu Yunus lañu ko tuddee, mu toll ci 109 aaya, nekk ci diggante suuratu Tawba ak suuratul Huud. Du yonant yépp nag la Yàlla tudd ci alxuraan, waaye du yonant yépp it ñoo am seen saar woo xam ne ñoom lañu ko tuddee. Bu dee yonant yi nga xam ne am nañ saar woo xam ne ñoom lañ leen tuddee, moo di Ibrahima di suuratu Ibrahima, ak Huud moomu muy suuratu Huud, ak Muhammad ak Yusuf ak Noohin ak Yunus mii ñuy waxtaane. Yàlla it benn saar woo xam ne da leen ko boole ñoom ñëpp muy suuratul Anbiya. Yunus dafa nduroog Yusufa aw tur, waaye bokkuñu. Ci bindkat yu njëkkee de ñoom dañoo waxoon ne kaana Yunusa rajulan saalihan yataabadu fi jabalin. Nee nañ Yunusa day góor la woon gu baax goo xam ne da daan jaamu Yàlla rek. Wa kaana min qaryatin min alqura mawsul yuqaalu laha Ninawa. Nee na mi ngi nekkoon ci benn gox bu ñuy wax Ninawa, nekkoon ca Mawsul, mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Ninawa. Wa kaana qawmuhu yaxbuduuna al asnaam, ñim jamonolante woon itam ay xërëm lañ daan jaamu. Kon jaamu xërëm bi Yunus ñëwee fi la ko fekk, xeet wañ ko yónni buy waa Ninawa it ca lañ nekkoon. Fa baxasa Allahu ilayhim Yunusa ibnu Mata, Yàlla daal di yónni nag yonant boobu ñuy wax Yunus ibnu Mata. Bi ñëwee de ñoom lenn dong doon wax ak ñoom mooy bi nahyi anil kufri wal amru bi tawxiidi, daf leen di aaye bokkaale Yàlla, di leen digal ñuy sellal di jaamu Yàlla. Comme li yonant yi ko jiitu woon rek daan wax yaa ayyuhan naas ubudullaha ma lakum min ilahin xayruhu, mooy yéen bindee fi day bàyyi leen jaamu xërëm mi ngeen nekke te ñëw jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy aji bind ji, moo leen bind, moo leen dundal, moo leen di xewal, mooy wàcc ndox mi ci asamaan si. Loolu rek la doon woote, comme ñi ko jiitu woon niñ doon wootee. Ñu jële ci ku ñu wax Daxaak ak Xawfu, ñu wax ne ñoom rek dañoo jële ci ku ñu wax Ibnu Abbas, mu wax ne Yunus day mi ngi dëkkoon ca réewum Palestine moom ak ñoñam. Xeet bi ko Yàlla yónni woon ay jaamukatu xiram lañu woon. Wa kaana Yunus alayhi salaam rajulan saalihan laa yasbiru ala naasi, moom nag nit la woon ku baax waaye du muñ dara. Wa kaana xusnul qiraa yastamiu li qiraatihi l waxsu, Yàlla da ko def loon mu am kàddu gu neex, bu daan jàng mboolem fu rab yi nekk dañ naan tekk di ko diglu, te moom bu daan jàng daan nekk ci doj yi ak xeer yi, daan fa yéeg di jàng téere yi ko jiitu woon. Bu daan jàng nit ñi ko dégg ak jinne yi ak rab yi dañ naan tekk di ko déglu ngir kàddam gu neex. Kama kaana li Daawuda, comme ne Daawuda nekke woon fi zamaani yi. Waxoon naa leen ne Daawuda day bu daan jàng nit ñi jinne yi ak rab yi ñëpp dañ ko daan déglu ngir kàddu gu neex gu ko Yàlla defaloon. Yunus mi nekk bi mu ñëwee kàddu gi noonu la neexe, bu daan jàng rab yi dañ naan tekk di ko déglu, waaye nag du mun dara. Moo tax Yàlla di wax ci alxuraan wala takkun ka saaxibal xuut, di wax Muhammad na ko day bul mel melokaan woowu Yunus yoroon, ndax Yunus dawul muñ dara. Jëlee nañ ci Ali ibn Abi Talib mu ne baxasallahu Yunus ibnu Mata wa huwa ibnu salasina sànna. Ali ibn Abi Talib wax na ne Yunus bi ko Yàlla di yónni ci aw xeetam mi ngi toll ci 30 at. Ginnaaw bi ko Yàlla yónnee itam taxaw na ca diir boobu lu toll ci 32 at di woote. Yunus woote na 32 at ci li Ali ibn Abi Talib wax. Mboolem yonant yi fi jàll yépp nag, yonant boo ci wax bu nekk turu baayam nga koy dàkkantele, ba mu des moom Yunus mi ak ku ñuy wax Isa ibnu Mariam. Kon ñaari yonant yi ñooy yonant yi nga xam ne seen turu yaay lañ leen di dàkkantele. Ali ibn Abi Talib nee na Wooteem boobu nga xam ne toll na ci 32 at, ñaar nit rek ñoo ko ca gëmoon, muy ku ñu wax Robeel wa kaana aliman xakiman, boroom xam-xam la woon, ku xeeñ la woon. Ka ca topp nag ñu di ko wax Tanoox. Tanoox nag mi ngi nekkoon ab jaamukat, muy aabidan saahidan, jaamukat la woon ku dëdd woon àdduna. Yunus bi ñu ko yónni ci Ninawa mi ngi toll ci 30 at. Woote na lu toll ci 32 at, ñaar nit rekk ko gëm. Kenn ki boroom xam-xam la, nekkoon ko xereñ, keneen ki nekk ab jaamukatu Yàlla, dëdd woon àdduna lool. Ñaar ñi nag ñoo ko daan xelal. Jaamukatu Yàlla bi lim koy xelal mooy ñii dañoo dëgër bopp, mun na wax ba ñu soppeeku, 30 at yu tegal nga di leen di woo te mënuñoo nangu mukk ne Yàlla leen bind. Boo leen di woo da leen di sonal, da nga leen di bàyyi fii nga génn dëkk bi ba leen fi. Waaye boroom xam-xam bi lim ko doon xelal mooy Yàlla day dalaa yónni te moom moo leen bind, moo leen di xéwaleel, moo leen woo ñu lànk wuyu ko, te Yàlla moomu leen bind xéwaleen lii de da koo muñ. Kon nag asamaak yow mi nga xam ne rek da laa yónni, kon muñal tey masla ak ñoom rek, ndax bu neexoon Yàlla ñoom ñëpp dañuy xëy gëm. Li tax Yàlla bàyyi leen ñu lànk nanguwuñu gëm, mu taw feexe la def la nga nekk ab yonant, kon dee leen muñal bañ leen a topp ci seen melokaan, ndax Yàlla mi leen bind topp leen ci liñ ne. Waaye boroom xam-xam ba di ko wax rek ngir bëgg koo gindi, ngir mu nekk ab muñkat. Jaamukatu Yàlla ba moom lim koy digal rek mooy nañ fi bàyyi ñii dem làqatu ca doje jaamu Yàlla. Jële nañ ci Ibnu Abbas ak Ibnu Mas'ud ak ñeneen ñu dul ñoom ci bindkat yi ñu wax ne mbir moom bi mu demee ba sonal Yunus, Yunus dafa daldi génn dëkk booba bàyyi leen fa, dem ab diir delsiwaat, daldi wéet ñaan Yàlla ngir mu wàcc mbugal ci seen kaw. Bi mu ñaanee lool rek Yàlla daal koy wax ne ko delluwaatal ci ñoom, am fa 40 fan, muy weer ak 10 fan yoo xam ne da nga leen di woo. Buñ la wuysee ma jéggal leen, bu fekkee dañoo gàntal sa woote bi day danaa wàcce sama mbugal. Yunus daal di jël si waat di leen woo. Jamono boobu nag dafa amoon ay xeet yu bari yu fa nekkoon yu bokkutoon, waaye itam noonu mu amee xeet yi noonu la amee woon ay anbiya yoo xam ne ñoom la jamononte woon, yu tolloon ci 5 anbiya. Kon Yunus moom nabi la, mursal la, waaye fee mu doon woote am na yeneen nabi yu fa nekk yoo xam ne duñ mursal. Te waxoon naa leen ne anbiya yi ak mursal yépp buñ leen boolee mi ngi tolloon ci 124 000, maanaam 124,000 ci ñi Yàlla yónni ñëpp. Ñi nga xam ne ñooy mursal yi, maanaam ñi sañ a woote nag, ñi ngi toll ci 313, 313. Ñi nga xam ne ñoom anbiya rek la, dañ leen a sol te kenn jotloowu leen, ñi ngi tolloon ci 123 687, 123,686. Ñi Alxuraan tudd itam waxoon naa leen ne ñi ngi toll ci 25. Yunus mi nag bokk na ci nabi yi, bokk na ci mursal yi, bokk na ci Alxuraan tudd. Bi mu leen woowee ñu lànk, dafa mujj gàddaay. Ginnaaw bi nga xam ne buur ba fa nekkoon génne na ko, mu daal di mere anbiya ya fa nekkoon di juróomi yonent yooyu, waaye mere aw xeetam, mere xeet ya fa nekk yépp, daal di dem. Ñaan googee mu leen ñaanoon nag, bi ñu dikkee daal koy wax ñooñu nga xam ne ñoom la doon woo, ne leen wax naa sama borom day ngeen ñëw wuyu ci woote bii mu leen woo, su ngeen lànkee dana wàcc mbuugalam ci seen kaw. Ñu laaj ko mbuugal moomu moom lan mooy màndarga bi, mu leen ko saa yu mbuugal mi ñëw seen yaram yi mooy soppiku. Yunus bi mu waxee lool rek saytaane moo nekk ci xelam mi di ko jax-jaxeloo, mu dem ba mu yàgg nag amatul confiance ci li ko boromam wax, mu daal di daw génn dëkk ba. Te ñoom seen dëkk bi liñ baaxoo mooy ko fa fen ñu rey la. Yunus ma nga leen di woo, 3 fan moo des, ndax woote na 37 fan ci 40 fan ya desoon. Bi nga xamante ni ne 3 fan yi mat na nag, dañoo dem seeti génn kilifa gu mag gu fa nekkoon ngir wax ko xew-xew boobu nga xamante ni ne moom la leen Yunus gaaral. Waaye bañ ko waxee nag, kilifa googee nga xam ne moom moo fa nekkoon daf leen a jox ay kàddu ne leen lii de ngeen di wax. Ñoom ñëpp ñu daal di koy wax, ñu wax ne yaa xayu xëy nun laa xayu, yaa xayu xëy nun tuxiyil mawta laa ilaha illa anta.
Bi mu ko waxee ñoom ñëpp rek, ñoom it dañoo wax loolu. Biñ ko waxee rek, Yàlla daal di fomm mbugal mi nga xam ne doon na ko wàcc ci seen kaw, te Yunus moom génnu na dëkk ba di xaar mbugal ma. Ñàkk wóolu gi nga xam ne Yunus wóoluwu ko woon li ko borom waxoon, moo tax bi mu demee Yàlla def ci diggante bi ñooñee nga xam ne ñoom la doon daw waxtaan ci seen biir ba nangu ci woote ba wuyu. Moom nag mu ne gii gàcce du ko demaa mukk di ko yóbbu ci dëkk ba ñu di ko rey, bu demee lu mu leen di wax. Mu daal di génn di dox ca taatu tefes ga. Bi mu yegsee rek ci la ko fa benn bato romb, moom Yunus. Bi ko gaal gi rombee ñu daal di koy yóbbaale. Falama ata Yunus al bahra isan qawmun yarkabuuna safinata fa xamaluhu bi xayri ajrin. Bi mu dikkee ci tefes gi rek bato daf ko romb, ñu daal di koy yóbbaale te laajuñu ko paas. Falama daxalaha, bi nga xam ne dugg na ci biir gaal ga, ixtasabati safinata wa waqaxat wa axasati safinata tasiiru yaminan wa simalan. Bato bi biñ demee ba ci biir géej gi rek muy jàngalu di jëm ndeyjoor di jëm càmmooñ, ñu daal di tiit. Ñu daal ne mbir mu mel nii de bu daan am dafa am jaam boo xam ne day daw ab sangam bu ca ne. Faxtaraxu fa waqaatil qarxata ala Yunus. Ñaan ne kon nañ ko tegoo bant, buñ ko tegoo bant ku bant bi dal ñu teggi ko dóor ko ci ndox mi, lu ko moy gaal gi dana suux te ñun ñëpp ay faatu, ndax saa yuñ daan gis lii rek xam ne am na ku mooy boromam ku ci ne. Ñu daal di tegoo bant ba, bant ba dal ci Yunus. Ñu daan ne ñun day fooguñ ñu ne kii la, ndax kii de góor gu yiw la, gu sell la, xamuñu ko day waaye ku jub la ñuy nuróol, kon nañ ko tegaat. Ñu dellu ko defaat mu dalaat ci kawam, ñu dellu defaat ñetteel bi mu dal ci kawam. Yunus daan na leen nag bala ngeen maa dugal ci ndox mi naa wàccal sama bopp. Yunus daal di cëppeelu ci biir ndox ma. Bi Yunus duggee ci biir ndox mi rek, Yàlla dafa yebal ci mbindeefam yooyu nga xam ne ñooy dox ci biir géej gi muy aw jën wu rëy, mu daal di for Yunus daal di koy wann. Bi mu ko wannee dugg ak moom ci biir géej gi, dugg googu mu dugg ak moom ci biir géej, bindkat yi dañ cee wuute, kenn ku ci nekk rek ak li nga wax ne diir boobu moom la am ci biir. Kon Yunus jën wi wann na ko, mi ngi ci biir ndox mi. Bi mu nekkee ci biir nag day def bu guddee rek muy dégg ay tasbihaat, maanaam ay sabbal yoo xam ne du xam fu mu bàyyi ko, muy laaj ci am xelam waaw lii lan la. Yàlla daal di koy ilham xamal ko ne ko ñi nekk ci kaw suuf maa leen bind, ñi nekk ci biir ndox mi it maa leen bind. Ñi nekk ci suuf ni ñu ma gàntale noonu la ma ñi nekk ci ndox mi nangule, te ñi nekk ci kaw suuf day ñoom laa def ñu nekk ñi gën, ba tax ñoom ñoo sañ a jël li ci ndox mi di ko jariñoo. Te moo ne ñooñu ñu jël di ko jariñoo de dañu may sàbbal guddeeg bëccëg, duñu ma mooy benn yoon. Te ñoom ñi nga xamante def naa ñu gënale ñii, ñoom day saa yu ñu xëyee lu ñu leen sant ñu lànk, te teewul dama leen def ñu gën ñii. Kon doomu aadama yi ñoo gën jën yi ci géej gi, te teewul jën yi saa yu ñu xëyee di sàbbal Yàlla. Yunus bi mu déggee loolu nag xam ne kon waroon naa mu njëkk muy ñëw fii, mu daal di xam ne nag tooñ na boromam moom Yunus. Mu nekk ca biir ndox moom rek, saa yu guddee muy dégg mala ya nekk ci biir muy jën ya di sàbbal Yàlla ci xeeti sàbbal yu bari yoo xam ne benn bokku ci ak moroom ja. Bi mu déggee jën yi di sàbbal Yàlla moom Yunus, moo xam ne ndagam mbindeef yi nekk ci biir ndox mi ñooy sàbbal Yàlla, kon ndeke sàbbal Yàlla ñëpp la war. Mu daal di wax ne subhanaka inni kuntu mina salimin, sunu borom man day tudd naa sax mag ak sa sell, man day gëm naa ne ci way tooñ laa bokk, yow rek yaa mën a jéggal. Daal di ñaan Yàlla ngir Yàlla jéggal ko. Waxtalafu fi muddati makasi Yunusa fii batnil xuut, diir bi nga xam ne Yunus am na ko ci biir géej gi, ñi doon bind dañ cee wuute. Ku ñu wax Muqaatil dafa wax ne salaasatu ayaam, 3 fan rek la fa am. Ata daal di wax ne sab'ata ayaam, 7 fan la fa am. Daxaak wax ne asrina yawman, 20 fan la am ci biir jën wi. Am na keneen ku ñu wax suddi yu, moom dafa wax ne 40 fan moom la Yunus am ci biir jën wi, nekkaat ci biir géej gi. Kon Yunus boole na lëndëmu biiru jën wi ak lëndëmu géej gi, waaye saa yu xëyee rek guddeeg bëccëg day dégg yi nekk ci biir di sabal Yàlla.
Diirub li fi Yunus nekk nag, ña nga xam ne ñoom la àndaloon, muy kama leen waxoon, muy xaabit ba di jaamukatu Yàlla ba ak alim ba di borom xam-xam ba, ñoom dañoo delluwaat ca Ninawa di leen waar, di leen gindi, naan leen: yéen day war ngeen a xam ne ñun indi wuñ fi suñ bopp. Kenn ku ci nekk ci yow man ngaa yëkkati sa loxo xam ne bindoo sa bopp. Kon bu mbindeef dikkee di la jaamuloo koo xam ne gisoo ko te jaamuloo wula boppam, war ngaa xam ne ki mu lay jaamuloo moo ko yónnee te mooy Yàlla. Ñun day njëkkuñu fi te duñ fi mujj. Am na ñu fi nekkaloon te tey kenn gisatu leen, te ñooñee la leen fi indi woon moo leen fi jële. Kon ñun war nañoo xam ne luñ gàtt gàtt xel indi wuñ fi suñ bopp te duñ fi des. Boroom xam-xam ba di leen waar ba ñu bari woon ci dëkk ba daal di gëm. Nga xam ne ñu ëppoon ci dëkk ba ñëpp mujj nañ nekk ay jullit te jaaruñ ci loxob Yunus, ñu ngi ko jaare ci loxob boroom xam-xam boobee. Yunus nag bi mu waxee baat yooyu di subhaanaka inni kuntu mina saalimin, ba Yàlla yabal jën woowee nga xam ne diir ba mu waroon am ci biir ndox mi mat na, dafa dem bokk ko ci tefes ga, fekk ca booba sunu borom saxal na fa genn naajo gu mag, muy garab bu naaja, ca la wëq kam wan noon muy Yunus. Yunus daa tëdd foofa ca xob yi naaja ga, tëdd fa ab diir ngir ximaliku ba mën a dellu fa mu jóge woon. Nga xam ne diir li muy nekk ci géej gi rek lim ci jànge mooy nekkate ab jaam dafa war a muñ, rawatina ab yonant. Waaye lim fa nekk yépp itam mi ngi xalaat ne doomu aadama day riire boromam rek moo tax ci kaw suuf lu ko neex def, waaye am na ñu Yàlla bind ñu gën a yéeme doomu aadama te suñu ñoom mooy Yàlla xalaatuñ koo moy. Yunus ma nga ca taatu naaja ga. Aalim bam fi bàyyi woon nag moom, ñoom ña nga foofee ca nen waa doon yedd nit ña ba dugal leen ci lislaam. Kon Yunus mujj na génn ca biiru géej ga, génn itam ca biiru jën wa ko wannoon, ma nga ca taatu naaja ga. Ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp Yàlla mi borom jàmm tam tey jàmm te kum defal jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.